Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Waxuma ko.
Disque d'or bi dafa ànd ak bébé Wally, ndax bébé Wally bi nga xamante ni juddu na tombé na ak li nga xamante ni moom mooy coowal disque d'or. Turandoom dem na nag fi nga xam ne moom moo di France. Album bi war a génn incha Allah le 6 bi ñu dëgmal. Hasard amul comme ni ko ñi di wax.
Macha Allah, yal na ko Yàlla def ci kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla defar lépp, lépp àndandoo daal di ñëwandoo ci kattanu Seydina Muhammad. Te donc Yàlla da koy def, incha Allahu rabbi, dina ko am ci kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee disque d'or rek, man tiituma disque d'or, platine laay wax ak yeneen ak yeneen yeneen, parce que Wally, il est loin de là, dayoo weesu na foofu.
Day jooy de, day jooy de, su wax si Wally day jooy.
Non, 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 tey non, non, jooy naa ba pare, rongoñu wat, non, rongoñu wat na ba pare, dootuma jooyaat. Incha Allahu rabbi dina ñëw ci kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais disque d'or bi, coow li mu àndal dafa bari quand même. Ñëpp a ngi wax jamono ji ci disque d'or bi. Gis nañu ñi nga xamante ni sax wax nañu ni Wally Seck amul capacité indi disque d'or ci Sénégal.
Waaw, waa lee fa toll, tolluwaay wala waa lu mu laal bruit la. Wally lu mu laal bruit la, tolluwaay bi la.
Mais Amady, ñi waaj a indi disque d'or pour ngénte ko, yow nga ngéntee Wally, tuddee Wally loolu.
Accompagnement la, gunge la rek. Nee naa lépp lépp ci njalbeen gi la. Ba léegi damay gunge rek. Waaw, lii la, waaw.
Ba léegi da ngay gunge.
Ba waaw.
D'accord, mais li nga xamante ni ñu ngi koy wax quand même, di wax que ni Wally Ballago Seck jënd na disque d'or bi ba noppi, loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni ñu baree baree bari ñu ngi koy wax. Amady, nga nekk lonko Wally Ballago Seck, lan ngay wax ci loolu?
Qu'est-ce que ça veut dire jënd disque d'or? Kenn mënu ko jënd. Disque d'or noo ko jëndee? Kenn mënu ko jënd. Nañ bàyyi waxu soxor ak bon iñaan, loolu baaxul, loolu baaxul. Disque d'or kenn mënu ko jënd. Bu ñëw day ñëw nag naturellement ak ni mu war a ñëwee, te incha Allah dina ñëw ni mu war a ñëwee ak naturellement. Liggéey rek am solo. Sama waa ji mi ngi ci, mi ngi liggéey, mi ngi ko teg fi mu ko war a teg. Wax yii nag jarul ay détails la, jarul tontu wala ay déglu, déggoo ma de, ay jënd jënd, loolu mooy lan? Loolu waxu soxor la, loolu waxu soxor la.
D'accord, Wally Seck, dégg nañ ci réponse bi mu ci wax. Moom li mu wax moom moo di ñi ko wax seen xel foofu la toll, tubaab kenn mënu koo naan.
Man ma teg ci ñi ko wax dañoo soxor, bon, iñaan, seen xol yi baaxul, ñu bon lañu.
Alors lan nga koy wax li nga xamante ni jamono ji dem na uti ji ndam muy disque d'or?
Ah.
Lan ngay wax Wally Seck?
Ah.
Lan ngay wax Wally Seck mi nga xam ne dem na ngir wuti ji ndam li mooy disque d'or?
Macha Allah, mi ngi ci li non def li mu war a def, liggéey na, tëju na liggéey, def li mu war a def, moom li pare na ci de. Faramaare nañ ci des, ñu ngi ci voie bi. Gis nga ne barki dem Fnac, CD yi fa nekkoon déjà, li jotoon a génn comme à vendre jeex na. Waaw, noonu la rek, te li si jot, li si jotagul, Yàlla baax na. Waalee fa toll.
Doomu ndeyaa mi ngi jooy, doom jee ngi jooy.
Waa léegi, merci beaucoup.
Doom jee ngi jooy, doom jee ngi jooy.